Mu ne ba tey bokk na ci li nga xam ne moo lay musal mbugalum bàmmeel, maam mbugal mi la war mbugal ci bàmmeel, bokk na ci li ci musal muy bëri looy julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Leen daal boo bëri looy julli ci Yonent bi moom da nga mucc ci mbugalum bàmmeel. Mu ne wa mimmaa yunji aydan min al adaabil xabri kasratu salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ba tey sax nettali nañ wax ne mas nañoo gis ndaw soo xam ne ci nelaw lañ ko gis, maanaam mu sol mbubb moo xam ne daal da doon tàkk, tànk yi ñu jéng ko, loxo yi itam ñu takk ko ca baat ba. Léegi nag naka lañ ko gis ñu daal di koy nettali al Hasanul Basri yu lañ ko daal di nettali radiyallahu anhu. Bi ko nettalee nag Al Hasan daal di géntaat moom, daal di tëdd gént gis ndaw si. Naka la ko gént nag, ko géntee daal di ko gis mu nekk aljanna. Waaw, mel ne daal lu toog ci ab lal bu kawe kawe, mel ne kun takkal am mbaxana. Mu daal di koy laaj ne ko yow lan moo waral daal lii, lu ko waral daal, ndax man kat lan ma xibaaroon, lan ma nettali woon ak lii ma gént nii am na ak wuute. Moom ndaw sa daal di koy wax ne ko li tax ñu jéggal ma mooy dafa am waajoo xam ne rek dafa duggoon, dafa ñëwoon bis mu dugg suñu armeel, ñëw ci suñu armeel ya. Naka la fa ñëw daal mu julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye daal naka la fa julli rek ñu daal di jéggal mboolem ña fa nekkoon. Ñoom ñëpp daal li ñu bëri bëri jéggal nañ leen ñoom ñëpp, ak limba na mu toll ak nanu bëree armeel ya ña fa nekk ñëpp rek dañ leen daal di jéggal ngir waaje julli gi mu julli woon ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, julli ci Yonent bi nag am gi mu am njëriñ, moom lay wax naan moom fi mu koy laajee naan di ko wax rek naan ko la ma war a daal ñu jéggal la. Waaw, da ko wax ne ko xaala fa ma sababu amrika, ne ko lan daal lan moo waral sa mbir mi, lan sa mbir mi daal la tax mu soppeeku la ko laaj. Ndaw sa daal ketoon ne ko xaalat marqbaratina, da ko wax rek ne ko da am ko xam ne daal daa romboon bis suñu armée la daal di julli ci Yonent bi rek, màgg màgg gi mu màgg rek moo tax mu Yàlla jéggal ci ñëpp rek. Ne fa salla ala nabi sallallahu alayhi wa sallam wa kaana fi maqbaratihi xamsun mi atin. Xanaa ñoom ñëpp rek dañ leen a daal di jéggal. Waaw, julli gi julli yoon ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam.